Muusa la Yàlla gën a tudd ci Alquran. Tudd na Muusa ci Alquran 136 yoon. Lii bëri na de, te Muhammad ñeenti yoon lañ ko tudd. Jibril wàcc na ci kaw Muusa 400 yoon. Bu dul Muhammad, kenn gisul Jibril gis bi ko Muusa gis. Iblis ñoo dajeek moom ne ko: "Foo jëm ni ci naaj bu tàng bi?" Mu ne ko: "Yàlla moo ma woo, maa ngi jëm Sinaay." Mu ne ko: "Man nag li ma jaaxal." Mu ne ko: "Lu la jaaxal?" Mu ne: "Man ba ma amee ak Yàlla problème ba léegi, kenn jéemul dox suñu diggante." Déggal Iblis, mel ni nit ak sa morom. Xam nga lii mooy fuuy. Ah, mu ne ko: "Man ba ma amee ak Yàlla problème ba léegi, kenn jéemul dox njëkk sama diggante ak Yàlla. Man xam nga lii lan la." Iblis moo bon. Fastakbara wa kaana minal kaafiriin. Rëyul de, dafay rëy rëylu. Fastakbara. Ah, Moussa ne ko: "Loo bëgg na?" Mu ne: "Damaa bëgg nga dox njëkk sama diggante ak Yàlla." Mu ne ko: "Baax na." Moussa ñëw gisante ak Yàlla, ne ko nag: "Yàlla de, yaay alimu xaybi wa shahada. Sa jaam boo ñu tuddee Iblis." Yàlla ne ko: "Bon." Ah, mu ne: "Moom de moom ma yónni." Mu ne ko: "Dégg naa ko." Mu ne ko: "Dégg naa ko." Ah, mu ne: "Waaye may ma ma jottali rek." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne: "Nee na ba mu amee jafeñ ak yow ba léegi kenn ci waxu ci. Ah, ma bëgg ci." Mu ne ko: "Ne yaa ci bëgg a wax?" Ah, mu ne ko: "Boo ma mayee de." Mu ne ko: "Nee ko man fii ma nekk ordre lay doxee, ndigal la nguurab Yàlla doxee, defal nga def, bàyyil nga bàyyi." Mu ne: "Dama ko doon na sujutal Aadama, mu bañ, ma daal di ko génne. Aadama mi ngi tëdd Makka, bàmmeel mi ngi ne dem sujutal ko, bu ko sujutalee rek man mbir mi jeex na." Ba Moussa ñibbisee, Iblis daal di ñëw. Iblis patt la, benn bët moo lay gisee. Ismaïla moo ko tojoon, moo ca Tabaski ba, yéen a ngi koy fàttali. Benn dàll tam lay sol, moo tax doxee benn dàll lislaam tere ko. Dafa wogos benn tubéyam tam ba mu ñëw ba fii, comme ni gaamaan yi di def. Tubéyam tamit dafay rot ci ginnaaw, mooy check down yi ngeen di def léegi. Astaghfirullah. Du xam ngeen check down baaxul, Iblis loolu lay def. Aywa, mu ñëw ne ko: "Moussa, sama mbir mi ne nu mel?" Ah, mu ne: "Yàlla de nee na moom nguuram bi ndigal lay doxee. Defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Dafa la digaloon nga sujjutal Aadama, nga bañ ko, mu génne la état major bi." Mu ne ko: "Ba léegi Aadama mi ngi ne la tëdd Màkka, boo ko sujjutalee rek mu jéggal la." Mu ne: "Lam asjud lahu wa huwa hayy, fa kayfa asjud lahu wa huwa mayyit?" Man sujjutal ma Aadama ba muy dund, di lekk, di naan, di nokk, mu dem ba nëb ci biir bàmmeel, ma ko sujjutal. Xanaa man damaa dof? Tant pis yow Yàlla. Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tant pis baati tubaab la, ngir xale yi dégg li ma bëgg a wax. Ah, mooy Yàlla, loo defee baax na. Lii moo alak Iblis ba léegi mi ngi yàqu rek. Tant pis boobu mu wax Yàlla moo ko yàq. Kon na ngeen topp ndigal, bu baay yi waxee na ngeen def, bu yaay yi waxee naka noonu. Démb li ma fi waxoon ci jumaa ji, danaa ko répété, ma soog a aj foofu waxtaan bi. Benn jigéen la woon, mi ngi jóge Babil ca Irak,